Coronavirus jur na paatu geneen ci réew mi, fukkeel bi yoon ak ñett. Kon góor gu tolloon ci 94 at, dëkk ca diwaanu Thiès, ab fan ginnaaw paatu gi la ñu def test bi, gis ne doomu jàngoro ji mu ngi woon ca yaram ba. Ba fi nuy wax ak yéen kon 13 ci doomu Sénégal faatu nañu ci jàngoro ji. Lu toll ci 1182 ci ñu ko amee seen yaram, 927 ñu ngi jamono yi ñuy faj ci mbooleem centre di bërëbu fajukaay yi nu ubbi Sénégal. Kédougou, ca département bu Saraya, kilifa yi kër docteur li nga xamante ni moo leen ëlëm yéem leen mooy ay aji tukki yu koy def ci anam yu dëppoowul ak yoon, bawoo ci Mali di dugg ci réew mi, donte tëj nañu frontière ba fa. Loolee ni ñu ko waxee jaaxal na leen lool. Jël nañ nag ay matuwaay ñoom waa kër docteur ñu ne ngir pàggandiku gi. Ibrahima Jabaxate yi.
Ci Xaraxeena ak Medina Sirimana la ñu signalé ay voyageurs entrants yu jóge fële ci Mali, ñu daal di porox ndollu dugg ci Sénégal, teggi force de sécurité yi nga xam ne ñoo nekk ci frontière Sénégal ak Mali. Docteur Evrard Kabou mooy médecin chef district sanitaire bu Saraya.
Ay voyageurs, dañu naan voyageurs entrants, parce que comme dañu tëj frontières yi te benn dëkk wóolutul benn dëkk, ku jóge beneen dëkk ñëw xamuñu la, il faut ñu mettre la en quarantaine. Waaw, loolu moo am ci ñaari Malien. Kenn ki Xaraxena la, le 29 avril la woon. Keneen ki aussi Madina Sirimana, le 29 avril. Ku Madina Sirimana ki jigéen la, kooku moom ñu ngi koy surveiller ba léegi. Ki nekk Xaraxena même chose. Bu motee 14 jours dinañu évaluer ndax am nañu signes yi wala amuñu ko, mais ba léegi nii daal dara jotu leen dara.
Cas yi ñuy woowee voyageur entrant te ñu bëri ñiy jóge fële ci réew Mali ak Guinée Conakry indi nañu jaaxle bu baax a baax ci askan yi nekk ci frontières yi. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. Ñuy xaar tey jii bu midee dogalu Cour suprême bu Sénégal, di ëtt bi gën a kawe ci réew mi, war a daal di joxe li nga xamante ni mooy ab dogal ci càkkuteef goo xamante ni kuréel ak ñi fekk baax ca bit fii Sénégal ne bitim réew ñoo ko dugaloon foofe, di ñaawlu dogalu nguur gu Sénégal ci tere gi jëm ci delloo si néew yi doomu Sénégal yi faatoo ci coronavirus bitim réew. Loole ñoom ñu jàpp ne teguwul ci yoon. Seeni avocat yu goge kuréel ñoo defoon kon requête bi talaata ji nu génn, di talaata bërki démb ji 5 fan ci weeru mai. Tey ci kanam tuuti kon ñu ngi xaar 12 heures dogalu Cour suprême. Général François Ndiaye ak ñi nga xamante ni ñoom la àndool jiite kuréel gi ñu dénk may gët gi ñeel lu jëm ci wàllu opération Covid 19 gi, ñoom ñu ngi woon démb ci banlieue bu Ndakaaru ci ginnaaw raay. Am na fa ñenn ci njaboot nag yu yëglu ndax ñàkk jot gi ñeel wàllum ndimbal gi nguur gi joxe. Ñeneen ñi gis ne ci biir kàggu mi nu njëkk a sukkandiku di RNU gi, foofee da caa am ñu ca jot ca du lu nu yellool. Ndongo kàcc yi leeral.
Ci kanamu délégation bu comité de suivi du force Covid 19, maire bu commune bu Ginnaaw Raay di xayma nag ndimbal li ak séddale gi ñoom fuñ ci tollu, Ablaye Diop.
Parce que 3207 la ñuy jox ci ay dons, te ñun li ñu am ci ménage toll na ci 11 000 ménages. Séddale bi pare nañu parce que RNU bi jeex na, dem nañ ci extension bi lu toll 10 quartier nangam. Ci RNU bi am na ay doublons yu ñu ci wax.
Ginnaaw Raay Sud doon nag 20 quartier ak juróom, mu doon 20 comité de ciblage ak juróom yu ñu fa daal dee sanc. Waaye maire bi gis ni nag fichier bénéficiaire yu ñu ko jox am na ay téq-téq.
Problème de fichier la, ndax bourse bi moom amuñ ci accès bu baax a baax. Liste la ñu yónnee bourse familiale bi, li fa nekk ci RNU bi c'est 1091. Am na ñoo xam ne am nañ ay bourse di fayee ko te nekkuñ foofu. Loolu nag man mënu ma la jox.
Ci xayma ci gox bi yëpp mu am 500 ci ay réclamation yu ñu fi daal dee jot. Pape Diagne mooy premier adjoint bu maire bi.
Tey ñi ñu gis tey ñu ñëw fii di jël ay nit lañ yoo xam ne bu ñu ko tegoon ci yoon waruñoo jël. Wala nga gis benn kër ci benn ménage am ñaar ba ñett ba ñeent, alors que ki mu dendal bu añee du reer, bu réeree du ndékk, kooku amul sax bourse familiale. Li état bi war a def, bu ñu paree def ay rapport, képp koo xam ne gis nañ ne joxoon nañ la bourse familiale te waroo ko am, ñu nangu ko ci yow. Man mënu ma la wax chiffre exact bi, mais bëri na, ëpp na 500.
Aliou Sall moo njiituk association des maires yu Sénégal.
Dafa am lii di RNU bi, te ci loolu tamit am na ci yenn yoo xamante ni jaarul yoon, mais yu ndaw la. Ci wet ga tamit am na yeneen fichier yoo xamante ne yeneen acteur ñoom ñoo ko defar, te loolu itam dëppoowul ak li nga xamante ne moo di RNU bi. Comité bi loolu bàyyi nañ ci xel, ba tax na itam ñu saisir occasion bi rek pour mën leen suggérer ngir ñu defar benn fichier boo xamante ne bu dëgër la ngir ëllëg tànnin wi gën a yomb.
Ci Ginnaaw Raay Sud, ndimbal gi nguur gi joxe gën koo yéex, mu war a jeex aljuma gi nu dëgmal. Ndongo ak Ginnaaw Raay Sud, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Ci Ndakaaru yëpp nag, li nga xamante ni mooy ñaar ci commune ñoo fa jotagum ba mu jeex tàkk lii di ndimbal yi tukkee ci nguur gi jëm ci wàllum dund. Système bi nu taxawal nag ngir vérifier ak may gët gi moo waral yeexte gi ci it. Loolu lépp dara warlu ko lu may yitte daal di lal leeral ci mbir yi ak leerange mooy gis-gisab gouverneur am Ndakaaru bi nga xamante ni mu ngi doon dalal démb kii di général François Ndiaye ak ñi mu seqandool kuréel gi nu dénk may gët gi ñeel Lépp lu opération ci xeex beeg jàngoro coronavirus. Kolda, askano ñoom li leen ëlëm jamono yi ñàkkum ndox ci la. Dog-dog yi bari na fa lool, bu nu sañoon daal jot ci, rawatina ci jamono yi cet gi nu woote ci réew mi. Abdoulaye Diallo.
Ci jamonoy coronavirus bi, ndox mooy li askanu Kolda gën a soxla. Askan wi fi yeewoo dañuy jànkonteel ak ay jafe-jafe yu métti métti ngir jot ci ndox mu sell. Sasum Lay Kuyaate ak El Hadji Koli ca woowee askan la ñu bokk.
Askanu Kolda jamono ji dañu loof ci jamono ji ci dëgg-dëgg, parce que tout simplement li tax ñu loof mooy ndox bi la ñuy amul ndox robinet, parce que tubaab dafa ne eau potable mooy ndox robinet.
Fu mu toll nii, pour ñu am ndox, bon, vraiment nekk na situation boo xam ne situation bu jafe la, parce que instant nii pour ñu am ndox fait nekk na loo xam ne daal robinet yi dafay coupé à tout moment. Maanaam mën ngeen tëdd nelaw, yeewu le matin, robinet yi coupé, ñëwaat encore tuuti, une heure de temps mu coupé waat. Tax na ba situation fu mu ne nii ak weer koor gi ak corona bi nii, ku amul ndox moom, wax dëgg fa Yàlla, métti na lool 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 lool.
Commune Kolda mi askanam di yokku saa su ne, benn château d'eau kese moo fi nekk. Loolu tax quartier yu bare yu commune bi, rawatina yi féete ca périphérie bi, amuñu ay branchement pour jot ci ndox mu sell.
Ku mel ni par exemple zone Gadapara, dem Plateau, duma su Plateau mooy montagne ba, dem Médina Chérif, Ilel, ba tey léegi mu mat presque semaine mënuñu am ndox.
Ngir ñu amagum ndox mu sell ci jamonoy coronavirus bi, ñoo ngi sàkku ñu indi leen ay citerne ndox ci biir quartier yi.
Ñun de dañ xalaat ne mairie bu Kolda war na jël ay moyens, jël ay citerne teg askan wi fu ñu nekk, may leen ay ndox comme yeneen maire yi ñu koy defee.
Ngir safara yi lay jafe-jafe, askanu Kolda commune ñooy sàkku ñu tabax fii yeneen château d'eau. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye. Ñu waxtaanee aide à la presse, di taxawu gu tukkee ci nguur gi jëm ci presse bu Sénégal ak coow li ci jamono yi. Directeur de la communication la mu leeral mooy ne ñi di wax yëpp, ñu bari ci ñoom dañoo toogaale seen i chèque ba noppi soog daal di jibal ay weranteeg yeneen. Jot nañu ñoom ñëpp bu des benn këruk tasam xibaar. Ci weneen wàll moom, directeur de la communication xam ne ni ñu ngi wéyal lii di processus bi ca tolloo gunu ci jamono yi, siiwal nag ku ne ci ñoom këru tasam xibaar yi li nga jot ci sa gafaga. Ousseynou Dieng lay wuyoo, directeur de la communication. Ñu teewlu kook Haj Ndate Diop.
Am nañ ci droit bu leen neexee, mais lépp luñ ci def ko def en rapport avec ñoom, muy président CDEPS, président association de la presse en ligne, président union des radios associatives et communautaires. Ñoom ñooñu ñoo defar ay liste envoyé ko, fekk ne ñun am nañ base de données, ñu consolider loolu yëpp, def répartition. Maintenant, quand quelqu'un me dit que oui, pourquoi ñuy jox les radios communautaires, mais les radios communautaires dañ am pàcc bu rëy ba ñuy jouer, parce que radio communautaire yooyu tey jii, par exemple boo jëlee Covid bi, ñu ne Covid bi aujourd'hui li koy gën a xeex, par exemple cas communautaire yooyu, il faut une approche communautaire dans la communication. La presse en ligne mi ngay wax, mais bi ñuy def 1993 loi bi organisé aide à la presse, mais presse en ligne amul woon. Aujourd'hui, il y a presque plus de 150 sites d'information. Tey jii ñëpp xam nañ ni que am nañ rôle bu rëy bu ñuy jouer. Maintenant nag, quand quelques acteurs disent que oui, patron de presse yi dañu refuser jël seen aide à la presse, c'est pas vrai, je regrette. La preuve, boo ñëwee, je te montre que ceux-là qui le disent ont déjà retiré leur chèque. Il y a qu'un acteur. Ñeneen ñi xëy na dañu sori, ñëwaguñ, ñu ngi ci région yeeg yooyu te ñu ngi ut solution quand même, dañu waxante dëgg. Maintenant nag, vraiment man je regrette ñu fi nekk di wax li ñu amal solo, te ministre bi wax na ko, nañ jublu ci texte d'application
Ñi yëkkati seen kàddu di wax, la ñu bëgg moom moo ñu siiwal ku nekk ñaata la am.
Xoolal, dañoo pareegul sax processus. Tey jii su ma la waxoon tey jii, mën naa la wax ne tey jii yéen GFM, ñu naan oui, yéen ci ëppale ci ñëpp. Loolu bu amee par exemple, ça peut se justifier. Tey jii boo ko siiwaloon tout de suite, quelqu'un ne oui, pourquoi ngeen jox GFM bi, pourquoi moi? Am na ñoo xam ne yéen leadership bi ngeen di am, dañ koy revendiquer ne yéen amu leen ko, et pourtant ñëpp rafetlu nañ seen liggéey. Donc nañu régler problème yooyu ba pare. Te dañu nekk ci tabax environnement bu bees, paysage bu bees, avec ay textes bu bees. Te aide bi ñuy wax, mais aide bi c'est une aide plus sociale d'ailleurs, c'est pas une aide de développement.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu dem ba Mbour foofee, bu ca gendarmerie taxawul woon lambay ñaaw, ndax 650 kilogrammes yamba, maanaam xam ngeen saaku 100 kilo ceeb na muy toll, nga am ci 600 teg ci 50. Ñii naruñu woon jàmm ci ndaw yi Mbour, waaye gàntal nañ seen i pexe ba 10 sax ci ñu seen loxo taq ci boobu trafic ñu ngi ci loxol yoon jamono yi. Ñu dem Mbour fekki Abdourahmane Diallo.
Luute ak fexe ba nit ñi daal di respecté li nga xam ne moom mooy couvre-feu bi ci zone rurale bu nekkee ci département bu Mbour, gendarme yaa ngi wéy di def seeni liggéey ci ni mu waree. Li ni mel sax a tax ñooñu capitaine Kantoussan yi daal di teg loxo quantité bu takkoo takku ci lu jëm ci wàllum sineebar. Ñoom nag lu toll ak 650 kilogramme yamba moom la ñu daal di teg loxo diggante Caajaay Jas jaare Sanjara Malikunda ba Ngeexoox. 10 nit ñoo bokk ci trafic drogue boobu. Ñoom ñooñu sax teg nañ leen.
Leen loxo ñu jot a teg loxo, ñenn ñi ay Sénégalais lañu, ñeneen ñi ay Malien. Drogue yooyu nag, ci ñeenti oto lañ ko dugaloon, benn camion citerne ak ñetti oto particulier. Gendarme yu nekkee ci département bu Mbour fas yéene dugal seeni loxo ci xeex ci lu jëm ci wàllum sinébar, rawatina ci jamono état d'urgence bi. Li ni mel a tax ñu gën a baral seeni liggéey. Ci lu jëm sax ci wàllum couvre-feu bi, lu ëpp 300 doomu aadama teg nañ leen loxo, ay oto yu tàkkoo takku tamit jàpp nañ leen. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Ñu del si Ndakaaru akuk lakk gu am bi, lakk gu métti ca marché Petersen, bitig bu yëngu ci wàllu njaayam yëre, ay article di lépp loo xamante ni soxal na ay jigéen. Lakk gi biig la métti lool, yàq fa lu bari, fukki fukki million naaw ca. Sapeur pompier bi nu ko yëgee ci lu gaaw fay nañ lakk gi. Pape Balla Gueye.
Magasin de valeur la, ay dal, ay sac, ay bijoux moo fa nekk.
Daanaka lépp tàkk ba jeex ci ay simili. Jaaykat yi ñoom nag ñu daal leen di yee ci jamono couvre-feu bi. Ba ñu yegsee, defuñu leen lu dul xool la nga xam ne moo xew ci cantine ba nga xam ne moom rek moo muccoon ci lakk ba amoon ci atum 2019 foofule. Mbay Fall, cantine am jegeyantoo lool ak ki nga xamante ne moo lorule jamono ji nag, ci xol bu jeex muy xam le ne ay at a ngi nii nga xam ne dafa góorgóorlu ba am lu ni mel, tey jii moo tàkk ba jeex.
Fi ne ñëpp ay marchand ambulant lañu fi doon lal. Jagul même pas de 2 ans ñu ngi yoon ci table, mais Yàlla def na tey jii ñuy góorgóorlu tey bu ubbi ay place di ci góorgóorlu. Mais tey jii ak nu mu demee nii, boo ko tiimee sax sa xol bi day da ngay doo xam sax àdduna lu lay nirool.
Ñoom nag ñu daal leen di woo daanaka bi benn waxtu tegee 36 simili. Élément sapeur pompier yu 11e compagnie secours ak incendie ñoom nag gaawtu nañu daal di fay lakk gi ak seeni jumtukaay yu bari. Lieutenant Arouna Diallo moom moo nekk commandant 11e compagnie de secours et d'incendie bu Malick Sy.
Opération yi moo nekkoon fexe ba day bi bañ a dem si yeneen cantine yi mu takkalool. Après ñu si lañ song si song tàkk-tàkk yi pour fay. Biñ ñëwee, indi nañ suñu ñaari engins yi fay lakk ak benn camion citerne boo xam ne 30 000 litres ndox lay def.
Lakk yu bari yi nga xamante ne moom la ñuy nemmeeku foofee ca Petersen doon lu ko jaaxal loolu. Kii di Xaadim Cissé nekk ab commerçant mu ngi dellu di woo kilifa yi ngir ñu daal leen di jàppale. Terewul nag mu xalaat ne faw rek ñu daal di wuti assurance lépp li nga xamante ne seeni moomeel la.
On demande l'aide de l'État quoi, parce que lii moom franchement métti na. Fi mu dal nii def franchement en toute heure dafa métti, parce que mënul jógee 2019 lakk, mu lakkoon 2015, 2019 ñëwaat, tey mu ñëwaat lakkalewaat nii, dafa métti, c'est dur. Mais man ne lii moom, man de demee man je vais m'en charger, dem seeti assurance, parce que lii moom dafa métti.
Jamono ji nag lakk gi kenn xamagul lan moo ko indi, waaye ñii di police bu Rëbës ubbi nañu blanquette ngir xam mbir yi naka la demee.
Pape Balla, jërëjëf. Ak pàttaliku at bi mu génnee àddina ak léegi, moom sëñ Cheikh Béthio Thioune, bis ne tey ji daaw la wàccoon ab liggéey ci atum 2019 gi, juróom-ñaareelu fan ci weeru mai, moom jiital cantakun yi. Ñu ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala xare ko aljana. Keneen ku ñuy ñaanal it di fàttaliku génn ak àddinaam 8 at ci tey jile, Jules François Bocandé, nekkoon star bu football bu Sénégal. 7 fan ci weeru mai 2012 la génn àddina ca Metz ca France. Capitaine bu Sénégal nekkoon na ko ak 73 sélection, naka noonu it jaloore yi mu yàgg defal footballu Sénégal.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg sa génn ci Koro News ak soxna Fama Dione.
Ci lu yàggul dara, Organisation mondiale de la santé doon am xel ñaar ci fi mbas mu jóge. Léegi nag ñenn nañu leer na naññ, ay preuve yu leer lañu am ni lii ab origine naturelle la. Mu mel ni nag dañoo tontu ñii di waa États-Unis doon wax ni mbas mi dañ ko defaree ci ab laboratoire bu nekk ca Wuhan, nekk ca Chine. Royaume-Uni léegi moo nekk réew Europe bi nga xamante ni romb na 30 000 doomu aadama yu faatu, bu ñu sukkandikoo ci ab bilan boo xamante ni autorité britannique yi ñoo ko siiwal. Léegi nag nekk na ñaareelu réew bi nga xamante ni fa la mbas mi gën a lëmbee ginnaaw États-Unis. Autorité britannique yi nag di xamal ni ñu ngi waaj a jël ay dogal ngir daal mën a suqali seen koomu réew. Ci Italie nag leer na ni léegi wàllante ba mi ngi wàññeeku ndànk-ndànk. Ci Italie mbas mi laal na lu ëpp 210 ak lu topp ci ay doomu aadama, faat na lu jege 30 000. Ca Espagne démb ci àllarba gi 155 doomi aadama ñoo faatu, nekk nag lim boo xamante ni néew na loolu buñ ko naatable ak fan yee ñu génn. États-Unis nag bilan ba gën na yokkati, am nañu démb 2333 doomu aadama yu faatu ci benn fan dong. Ca États-Unis nag am nañu kon 1 200 000 ak lu topp ci ay doomu aadama yu am coronavirus, faat na fa lu ëpp 71 000 personnes. Fi mu ne nii nag États-Unis mooy réew bi nga xamante ni fa la mbas mi gën a lëmbee. Ci Brésil romb nañu 100 000 cas infection, am nañu nag lu jege 8000 personnes yu faatu. Ci continent bu Asie nga xamante ni fa la yëfi dooree, Japon am na 15 000 cas ak 500 ak lu topp ci ay doomu aadama yu faatu. Chine nga xamante ni fa la lépp dooree ci weeru décembre ci atum 2019, démb ci àllarba gi am na ñaari nit yu am Coronavirus. Corée du Sud, foofu wàllante bi nag yeex na loolu, am nañu lu ëpp 10,000 yu am jàngoroy coronavirus. Vietnam, limuk ñi am coronavirus matul 300. Foofee nag amul kenn ku faatu ndax jàngoro ji. Afrique nag, buñ ko natable ak yeneen continent yi, moo gën a néewle. Jege nañu 50 000 contamination. Afrique du Sud ak Égypte fa la mbas mi gën a lëmbee. Maroc moo ci topp, am 5000 ak lu topp. Algérie am 4000 ak lu topp. Nigéria lu jege 3000. Ghana am na 2700. Côte d'Ivoire nag 1500 ak lu topp la am ci ay cas coronavirus. Ñoom nag dañoo commandé woon 200 millions de masques ay fournisseurs chinois, waaye démb 52 millions egsi nañu. Nee nañ nag daañu ko séddale ñi nekk ci l'hôpital yi, ñi yëngu ci jënd ak njaay ak dem beeg dikk bi. Fi mu toll nii nag, lu jege 100 ci ay projet vaccin tàmbali nañ ko ci àdduna. 10 ci 100 yooyee ñu ngi toll ci lu ñuy wax phase d'essai clinique.
Jërëjëf Fama, ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Secteur de la culture, xam ngeen ko, mu ngi jànkonteel moom itam ay jafe-jafe yu metti, rawatina lu jëm ci wàllu koppar. Bu ñu sukkandikoo ci ab gëstu boo xamante ne mu ngi tukkee ci AMS, di association bi ëmb métier de la musique yi fii ci Sénégal, 58% ci acteurs culturels yi bokkuñu ci SODAV. Lu ëpp xaaj itam ci acteurs culturels yooyu le amuñu contrat. Loolee waral AMS proposé nguur gi mu taxawal ñetti kees ci pàcc bi nga xamante ne moom lañ ko war a jegleel ci fonds force Covid 19 bile. Leeral yi ak Ndate Diop.
Bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi boot ñi yëngutu ci wàlluk musique ci réewum Sénégal, acteurs culturels yëpp yu Sénégal ak wàllu wu ñu mën a féete ñàkk nañu ci wàlluk mbas mi di Covid 19 lu toll ci 6 milliards ci suñu koppar. Mu di xayma goo xam ne nii mi ngi ruuse ci ab enquête boo xam ne nii def na ko jaarale ko ci ay questionnaire en ligne yoo xam ne nii jébbal na ko lu toll ci 92 ci ay acteurs culturels. Naam sax mi ngi xam le ni analyse boobu boolewu ci artistes yi nga xam ni ñoo ngi toll ci 58% te ñoom dépendre ñu ci lii di SODAV, ak tamit lu toll ci 53% ci yooyu acteurs yi nga xam ni dañuy liggéey te amuñu ay contrat de travail. Ci contribution bi mu def duppee ko Culture et Covid 19, quelle solution, maanaam yan yoon la ñu mën a jaar ngir indi ci saafara, AMS di sàkku ndimbal li nga xam ni war nañ ko jébbal ñi di acteurs culturels yi, ñu tërale ko ci ñetti pàcc. Benn pàcc bi ñu jagleel ko ak ndimbal jàppale ko ñëpp ñi nga xam ni ñoom ñooy ay acteurs culturels. Beneen wàll bi ñu def ko ak kees goo xam ne ni dañ ciy jàppale entreprise culturelle yi, waaye tamit geneenu kees gu ñu duppee caisse de relance, maanaam di suqali lii di secteur bi. Association des métiers de la musique di rafetlu tamit leeral yi nga xam ni moom moo ruusee ci seen daje ak jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu aada ak cosaan ak communication. Ñu ni ci ndaje moomu jëwriñ ji leeral na ni amul yenn koppar yoo xam ne nii jébbal nañ ko ci jamono ji ñi yëngatu ci wàllu aada ak cosaan ngir massawu leen ci li nga xam ni moom moo di mbas mi. Koppar yi nga xam ni ñi yëngatu ci wàllu culture urbaine jot nañ ko, loolu du ay koppar yu yees, dafa bokk ci li nga xam ni moom moo di fonds social bi ñu leen jagleeloon. Jëwriñ ji di ci dolli di leeral ci moomum ndaje ni lépp li nga xam ni moom mooy jafe-jafe ak préoccupation ñi yëngutu ci wàllu aada ak cosaan jébbal nañu ko ñii di waa comité national bi.
Union européenne ak kuréel gi di Cluster Unique Sénégal, ñoom dañoo lancé benn appel à projet jégleel ko bépp artiste bi yëngu fii ci Sénégal. Initiative bi ñu ngi koy tuddee lëlu di waajal art. Ñu fas yéene ci financé lu tollook 10 projet. Yann Gall moom mooy délégué général Wallonie Bruxelles, nekk itam njiital kuréel boobee. Ñu déglu ko.
Nous sommes actifs depuis pas mal d'années au Sénégal en soutien et c'est à ce
Ay at a ngi nii ñu yëngu fii ci Sénégal di taxaw bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteuru caada bi. Ci loolee la ñu amal benn projet bu yees bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy jàppale artistes yi ci jamono joo xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi dund bi le mbas. Ci loolee ñi ngi dooleel ñëpp ñi nga xam ne dañuy amal ay projet yoo xam ne dañ ko jëlee ci lii di mbas mi di coronavirus, maanaam di jàllale ay message yoo xam ne kër docteur ñoo ko joxe, lu ci mel ne di sol masque yi, waaye tamit lépp li nga xam ne day wax rek ñu moytu yii di dajaloo yi ak yeneen yu ni mel. Yooyu le projet nag mën na nekk numérique, waaye tamit bu ko nekkul amul dara lum ci wàññi. Li nga xam ne mooy appel à candidature boobu le projet mi ngi ci page Facebook Unique Sénégal. Ngir bokk ca nag faw ñu inscrire balaa àpp ba ñu ngi ko jàpp ci 24 ci weeru mai bi ñu nekk.
De projets intéressants.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci xibaar yi ñeel aada yi. Di leen jaajëfal ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, Ak seen marque de référence Sans ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbas mi lu mu nekkee lu mu ci dolli rek yegg ci musiba mbaba kumba. Libération nañu makabar li mu tëralugam ci bakkan ci réew mi mi ngi bëgg a bari. Ne keroog altine rek ñaari doomi aadama faatu nañu ci réew mi ci coronavirus ci diggante 6h30 jàpp 23h50. Ci ëllëg sa di ci talaata ji yeneen ñaari doomi aadama faatuwaat nañu ci coronavirus bi ci diggante 7h ci ngoon jàpp minuit moins 5. Ñi covid 19 bi jël seen bakkan ci réew mi, Libération ne nañu ñoo ngi toll léegi ci 13 doomi aadama. Ki ñu mujjee yëg ne coronavirus bi faat na ko ca këram la faatoo. Keroog talaata ci la faatu, waaye démb ci àllarba ji bi ñu jotee résultat test yi ñu doon def ci moom ci la ñu amee takk bu wér ci ne coronavirus booy ko rey. L'Observateur nañu fukkeelu doomu aadama ak ñaar ak fukkeelu doomu aadama ak ñett yi faatu ci réew mi ndax coronavirus bi. Wane ne ne corona bi bàyyul ku féete mag, bàyyul ku féete ndaw. Faat na ca Kees menn mag mu am 100 at yu manqué 6, maanaam 94 ans. Faat na ci Ndakaaru benn waxambaane bu toll ci 37 at. Vox Populi ne ko Eric ak boo la tudd, 37 at kese la amoon. Moo di fukkeelu bakkan ak ñaar bi coronavirus bi yóbbu ci réew mi ba mu fi duggee ak léegi. Moom dem si yàlla Eric ak bo, Vox Populi xamal nañu it ne am na yeneen i jàngoro yu bokkut ak coronavirus bi yu mu doon sooxaale. Semaine def na ko réanimation ci hôpital principal bu Ndakaaru. Ab webmaster la woon, dëkkoon Rëbës, sonnoon loole ci xeex coronavirus bi. Le témoigné nañu loolee mu doon xeex moo ko far yóbbu, mu di coronavirus bi. Mooy fukkeelu doomu aadama ak ñaar bi feetu ci réew mi ndax coronavirus. Mu di guléet bi mbiri tàmbale ak léegi ñu gis ci réew mi xale bu góor bu corona bi faat. Ñi ci faatogum ñëpp seen at mi ngi tàmbale 50 jëm kaw. Ci kaw loolee Le Quotidien moom jàpp na ne jàngoro ji mi ngi gën di yaatu ci réew mi. 100 à l'heure le covid 19 bi di daw. Ci naka Le Quotidien nañu démb am nañu 100 cas ak ñeent, ñaari cas communautaire ci Sédhiou ak ci Médina Gounass. La Sénégal nañu covid 19 bi kay bés bu ñu xëyee dafay gën di tiitalaate. 100 cas ak ñeent, ñetti nit yu ci faatu, lépp ci diiru benn fan, maanaam 24 heures. Li am ci réew mi ndax coronavirus bi, journal Source A moom àdduna bu tukki la ko jàppe. Axiru zaman la gis ne moom la mbir yi di xeeñ. La Tribune nañu ca Mbuur it la fa am, bu ñu ko sàgganee du jur jàmm. Benn parental di xale bu am 2 at moo fa amee coronavirus bi. Ab cas communautaire la, maanaam ma nga coronavirus bi te xamul ci kan la ko jële, xamul it fan la ko jële. Li dara jarul ci àdduna mooy li Baara Gueye Clean Oil akub séetam Zeyna Seyna bu jën di dund. Les Échos moom la xëye wax ñu ne muy Baara Gueye ma doon takk jabar ak Zeyna xale bu jigéen bi ñu doon takk ak ñoom Alassane Mbaye ak ñoom ñaaxarañ loo, ñoom ñëpp tey lañ leen di defeere ji, ñu war a janoo ji ak procureur bi. L'Observateur ne ko dolli ci Adja Diallo ak Maria Mané di nday xale bu jigéen bi ñu doon takk, ñu tekki jàjji teere ji ci suur suwaate taxaw fa. Ubbil yéenekaay bi. Ndaw si sant Diallo dëkk Touba te ñu ne dafa soode woon jëkkëram wax na lam wax ci enquête ba. Moom la journal Source A for. Nee na sottiwul jëkkër ji diw gu tàng ñulug ba mu tegoon la bàyyi ba mu sëgg di julli mu këpp ko ko. Te li tax mu def ko mooy bakkanam la doon rawale, ndax jëkkër ji dafa tëj buntu kër gi, rocci caabi ji ne ko su ma paree danaa la rey. Xale bu jigéen bi ne te su ma ko fa xaaroon bu paree noonee la koy defee, ndax yàgg na ma fitnaal. Source A nañu ngir firndeel li mu doon wax, moom xale bu jigéen bi dem na sax ba wan enquêteurs yi ay matt matt yu nekk ci digg ginnaawam yoo xam ne nee na jëkkëram moo ko ko matt.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque de référence Sans ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm na ko noonu yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Xibaar yeeg keneen ku faatu ci jàngoroy coronavirus Sénégal yóbbu lim ba ci 13. Ki ci mujjee génn àddina góor gu tolloon ci 94 dëkk ca diwaanu Thiès. Ginnaaw paatu gi ci ëllëg sa la test yi génn wane ni ndeke jàngoro ji mu nga woon ci yaram ba. Loolu kon di tiis weneen ginnaaw corona gi. Ca Kédougou moom ay aji tukki yi bawoo Mali yu jaar ca frontière bay dugg si réew ma ca diwaan ga, ngeen baal ma, donte tëj nañu frontière yi jamono yi. Boobeeb tukki ci anam yu dëppoowul ak yoon jaaxal na fa lool waa kër docteur, rawat nañu fare ci Saraya. Wàllu xibaar bokk na ci séddéem dund gi ak waa ginnaaw xaay ba général François Ndiaye demee ak i naatangoom ziar yi leen, moom mi jiite kuréel ak may gët gi ñeel ca delem dund googe. Ñenn ci njaboot ya daal di fësali xultu foofe bu nu sañoon daal nanu leen tëbee ci googe ndimbal ca ñu yellool ko du ñuy demee, ndax am na ci sax ñu jàpp ne ñenu jox ca biir kàggu mi def mbindu mi di RNU bi, registre national unique, da ca am ñu ko yelloolul. Mbuur moom ak gendarmerie gi fa teg loxo 600 kilo yamba yu tegal 50. Gàntal pexe ña nasoon trafic gi, 10 ci ñoom ñu ngi ci seen yoxo jamono yi. Àndoon nañ ci ak Abdourahmane Diallo. Aliou Ba moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Ci kanam tuuti seen émission daan corona.